مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen jàkkaarloo ak Serigne Mouhamadou Lo moom Serigne Dame Lo moom Cheikh Ibrahima Lo, seen xel dana war a dem ci liggéey bu am solo bi nga xamee ni ndeke jekk ci la nekk, muy liggéeyal Alquran, liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Rasul. Waaye jamono bu nekk nag muy ñaanal jullit yépp, di ci jiital ay kilifaam, Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit. Ginnaaw bu santee ñëpp nag, gërëm ñëpp, sant mboolem waajuri dongo yi nga xam ne ñoo ko doyloo ba tax ñu jox ko seenu njaboot, mu leen di jàngal, di leen yar yarub lislaam bu dëppoo ak njàngaleem Xaadima Rasul fii ci Ngaabu, ci daara ji ñu nekk, nga xam ni mooy daara ji mu jëkk a taxawal, te daara ji mën a jël 300 ndonga yoo xamee ni ci fi la ñu féete, seen lépp nekk fi, ba ci jumaa ji nga xamee ni ci moom la ñuy jullee. Mu tàmbali waatan nag ñaareelu daara ju am solo joo xamee ni ci mooy gën a méngoo ak jamono, te mooy ëpp daara ji fopp. Daara jooju nag liggéey ba moom ngeen jàkkaar lool nii, ku ne xam na ni sori na, waaye nag yéene gum yéen ñëpp tuyaaba moo tax mu bëgg koo yëglewaat. Liggéey baa ngi nii taxawul, ma ngi wéy, mu ci tàllal loxo ñëpp nag, képp koo xam ne ci bëgg ngaa liggéey alquraanu karim. Waaye itam fas yéene nañ fay def bérébu fajukaay bu dëppoo ak jamono, ba bépp donga boo xamee ci ñaanuñu ko Yàlla dara gaar na la fi, lu aju ci wàllum paj lépp daara ji defal la ko. Liggéey booboo tam daara ji day am këru kaw, am këru suuf, nii ngeen jàkkaarloo ak moom ab étage lay doon. Di xam le ni liggéey ba liggéey jeex, liggéeyal Yàlla ci alquran moo ci gën a kawe. Sëriñ bi ci tàllal loxo ñëpp, fas yéene ko yëgal taalibe yi nga xamee ci nag jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa képp moo tax ñu ànd ak moom, te bu sañoon ëllëg lu ko Sëriñ Tuubaa fayee mu bokk ak ñoom. Moo tax itam liggéey bu muy dugg dana yëkkati kàddoom yëgle ko ba ñëpp dégg ko. Danañ jëkk a jébal kàddu gi Sëriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye mu soññee. Bu ñu àggalee jébal kàddu gi Sëriñ Abdou Khadir Mbaye. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Mbacke mu wax ci turu waajuri donga yi. Bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi Serigne Cheikhouna Lo mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne bi. Serigne bi ñaanal mbooloo mi ñu yëkkati jotaay bi ko bismillah.
Liggéey bi nag, képp koo xamante ne lislaam ñor na la, alxuraan ñor na la, ñu ngi la ciy woo, di la ci tàllal loxo.
Soññee gi ñu ngi koy jëmale ci mbokki taalibe yi ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ko yaatal ba ci xarit yi, wóllëre yi ak am di jàmm yi ak fu ñu mën di nekk. Képp koo xam ne am nga yéene tàbbal ci sa addiya, am na numéro yu ñuy def ci écran bi yooyu di daw. Incha Allah ay jëwriñ la ñoo xamante ni képp ku jokkoo ak ñoom rek, lépp loo leen jox dana yegg ci sëñ bi, dana tàbbi ci daara ji. Di ñaan Yàlla képp ku ci tàbbal sa dërëm, Yàlla na barkeb alxuraan wàcc ci sa kaw.
Yéen waajuru dongo yi nag, yéen lay soññ di leen yëgal daaray Daaru Islaam ji nga xam ne ñu ngi koy liggéey ngir yeggale ko. Ñu bëgg bépp waajuru dongo, muy wu góor wu jigéen, wu nekk ci sa doom nekk ci daara ji, bëgg nañ nga bay ci saw laaj fa kenn bañ la cee man, lu waay mën na ko ci def ngir ñu mën a yeggale daara ji.
Daara ji ñu nekk di Daaru Alimul Xabiir, mu taxawaloon ko 2 at ci ginnaaw. Mu amaat jeneen daara joo xam ne naaloon na ko ci weer yi ci ginnaaw, tuddee ko Daaru Salaam, barkeeloo ko ci dëkk ba Sëriñ Tuubaa joxoon Maam Cheikh Anta. Liggéey ba nag ñu dooraat ko incha Allah, donte taxawutoon. Mi ngi ne daal liggéey bi liggéey bu jëm ci Yàlla la, te sunu borom itam xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni xayrukum man ta'allama quran wa 'allamahu. Kon mi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn.
Daara jooju nag bi ñu ko xaymaa lu tolloog 500 million moo ko war a liggéey. Daara ji itam bu sottee dana mën a jël lu tolloog 600 donga yoo xamante ci fi la ñuy féete, seen ñam, seen lépp dinañ fi nekk. Ma ngi tàllal loxo ñëpp nag, ma ngi ciy soññi ñëpp, di xam ne lu ci waay def sa bopp nga ci defal. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yow mi seetaan seen bi sa abonné goo, dañ lay ñaan nga abonné wu. Ngir nga abonné wu yomb na, da ngay bës s'abonné bi, bës cloche bi, lépp yomb. Bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyikoo.
بما يفوق زنهم.